تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Yàlla àdduna mën a war, moo tax képp koo xamante ni yaa ngi dund ci kaw suuf, war na la ngay bàyyi xel bis bii nga xamante ni tey mooy 29 septembre 2021, ndax bis bii tey ci la sunu baay Mouhamed Ndiaye amee atum Yàlla ci suuf.
يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. أمتنا على
Mouhamed, yal na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Dañu leen indil tuuti ak fàttali ci sunu jaar-jaar ak Baye Mouhamed Ndiaye, ni nga xamante ni noonu la sunu borom defee ñu daje ak Baye Mouhamed Ndiaye. Baye Mouhamed Ndiaye nekk nit koo xamante ni ndeysaan ba ni muy génne àdduna xamuñu ay mbokkam. Baye Mouhamed Ndiaye, yal na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Yàlla daa dogal tabaski 2020, comme ni ko nit ñëpp baaxoo di ko defee, ñun defeewuñu ko noonu. Maanaam sax nit ñi sax mën nañoo jàpp ni ñun dañoo génn diine, fekk na du mbirum génn diine, waaye mbirum yërmande la ci Yàlla. Bi ñëpp dee tabaski, ñun tabaskee wuñ sunu kër yi, ñun danoo dem jënd sunu xaru tabaski, rendil ko malade mental yi, togg ko méchoui, def ko ci ay barget. Ma àndoon ak Baye Paté Suma ak Baye Wuri Ba, ñaar ñi nga xam ni danoo jaay Yàlla seen dund gépp, soxlawuñ dara ci àdduna. Bi Yàlla dogalee ñu rey xar mi, yéene ci képp kuy malade mental, ñu dem def ko ci ay barget, yeb ko ci sama oto, ñuy wër ñi nga xam ni ñoo am feebaru xel. Yàlla dogal bi ñu ñëwee bay waaj a jeexal, ñëw ci rond point Petersen, ñu jox ay malade mental ba mu yàgg am ku ñu woo ni ñu dem leen ngeen xool góor gële, moom day soxla na ci barkelu yi ngeen di joxe. Ci la Yàlla dogal biñ eggee ni ko papa jógal, Baye Paté sax mi ngi xëcc loxoom pour mu jóg, waaye bi Baye Paté xëccee loxoom, moom Baye Mouhamed da koo topp.
Colobane gi laa ko jëndee, Colobane gi laa ko jëndee.
Colobane nga jëndee téléphone?
Waaw, ndaw si mu ne 650 000 la ko jëndee.
Mu ne 650 000 la ko jëndee.
Waaw.
Léegi nag?
Ñu jàpp ma, ñu ne ma yow yaa sàcc.
Ñu jàpp la ni la yaa sàcc téléphone bi.
Ma ne man sàcc ma téléphone bi. Man téléphone bi waa ji ma ko jaay. Ma ne non, non, amul problème. Yaa sàcc.
Ñun la yaay sàcc bi.
Waaw, ñu tëj ma 4 ans.
Ñu tëj la 4 ans.
4 ans.
Fan lañ la tëjoon?
100 mètres carrés.
100 mètres. Sa mbokk yi xamoon nañ ne dañ laa tëj. Papa, lan nga dund ci biir kaso bi?
Lu métti.
Lu metti.
Lu doy waar.
Man loo ñu ci mën a wax?
Lu doy waar fii.
Lu doy waar. 4 atu Yàlla sunu bàyyi dund ko ci biir kaso bi metti na trop.
Trop.
Foofu nga jëlee tawatu tànk yi xanaa?
Waaw.
Avant tànk yi di metti daan nga dox?
Mën naa daw.
Daan nga daw?
Waaw, mën naa daw, mën naa lu ne.
Mënoon nga lu ne.
Papa, ñëwaatal ñu ci feebar bi, nan la la dikkee ci biir kaso bi?
Kaso bi?
Waaw.
Ah, lekk ku bon rek moo fi indi, lekk ku bon rek.
Lan ngeen fay lekk?
Lu doy waar, lu kenn mënta wax.
Kañ lañ la génne?
Ça fait même pas un mois.
Même pas un mois ñu jël la sànni la ci mbedd mi. Ndax am nga foo jëm?
Léegi nii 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 tembe, non non.
Waaw, ndax sa kër gi nga dëkk Caaroy, ndax yow xam nga fa, buñ la fa yóbbu woon di nga fa mën a dem?
Waaw.
Am nga fa ay mbokk? Ah, amatoo kenn?
Amoo kenn, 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 kenn.
Amoo fa kenn. Papa, fàttali ñu tur bi.
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye. Ñëw Dakar, fan nga dëkkoon, fan nga jóge?
Maa ngi dëkkoon Ñombato.
Ñombaajo?
Non, Ñombato, Ñombato.
Ñombaato. Fan la nekk ci réew yi, ci dëkk yi?
Mu ngi gannaaw Ndramé Escale, gannaaw Ndramé.
Gannaaw Ndramé. Baax na papa, dinañ fi ñëw suba wala ginnaaw suba. Papa, bul tur ronkoñ. Lan ngay dund ci mbedd mi jamono bii, papa?
Dara, yàmm rek.
Jàmm rek. Ni ngay dundee ci mbedd mi ak ni nga dundee ci kaso bi, ban moo ci tane?
Ah, ñu dund ci kaso bi.
Ni nga dundee ci kaso bi moo tane?
Ni mu dund fii.
Ni nga dund ci mbedd mi moo tane?
Moo tane fuuf.
Fuuf.
Du sax benn.
Allahu akbar. Ban chambre lañ la tëjoon?
Chambre une.
Chambre?
Une.
Chambre 1. Foofu 4 at yëpp foofu nga ko def?
Def naa chambre une.
Waaw.
3 ans et demi.
3 ans
et demi.
3 ans et demi nga def chambre 1.
Waaw.
Waaw.
3 ans et demi ma def ko chambre, ma def infirmerie, infirmerie. Infirmerie.
Infirmerie.
Waaw, ñoo fa infirmerie.
Baax na papa, suba bu neexee Yàlla dinaa fi ñëw ak association bi, ñu xool lan la ñuy def ba dimbali la te Yàlla tax. Bi ñu ko laajee kàddu yi, mu xamal ñu ni moom de dafa amoon problème mu téléphone, ñu tëj ko ci kaso bi 4 atu Yàlla. Mu dem ba ci biir kaso bi amul sax lu mu lekk, amul sax lu mu naan. Mag moo xamante ni ay atam ëpp na 60 at, ñu tëj ko ci kaso bi ba biñ ne tabaski gi des na ayu fan, ci lañu ko jël ñëw sànni ko ci rond-point Petersen ba niñ ko fa fekkee noonu. Baye Mouhamed mënulul boppam dara, yàpp biñ ko jox sax mënu koo lekkal boppam. Baye Mouhamed wax ñu ay kàddu yoo xamante ni xalaatuñu woon sax ni dinañ mës a dox ci kaw suuf ba dajeeg nit koo xamante ni tumuranke na ni Baye Mouhamed Ndiaye tumuranke. Yàlla mi dara tëwul, ma ne ko Baye booy, dinañu fi ñëw incha Allah. Dinaa la dem utal ndimbal te Yàlla rekk tax. Lu ma la dajaleel dinaa ñëw jël la yóbbu la hôpital te Yàlla rek tax. Te jamono boobu Baye Mouhamed Ndiaye mënulul boppam dara, fi mu tëdd lépp lu muy def sur place la koy defee. Ñu daal di joxe barkeelu yi, daal di ko fay won ginnaaw, bàyyi ko fa. Mu nekkoon lu diis ci suñu kaw, nekkoon lu metti woon ci suñu kaw, attanuñu ko sax woon, attanuñu ko woon. Waaye comme Yàlla nattu boobu la ñu teg te suñu doole bariwul, amuñu centre bu ñuy yóbbu malade mental yi, ñu daal di delluwaat. Bañ tabaskee ba pare, ñu dem Petersen di ko wër, Yàlla dogal gisuñu ko. Ñu laajte ko foofu, ñu ne ñu sapeur pompier moom moo ko fi ñëw jël. Bi ñu ko wëree foofu, laaj leen ban hôpital lañ ko yóbbu, ñu ne ñoom xamuñu ban hôpital lañ ko yóbbu. Ci laa sol sama dàll ànd ak Paate ak Wuri, ñu daal di dem hôpital principal. Dem nañ ba ci morgue yi sax di ko wër, gisuñu ko. Parce que jamono boobu noonu ku ñu waxoon Baye Mouhamed dafa génn àdduna, duñu ko weddi, ndax jamono boobu tumuranke goo xamante ni Baye Mouhamed Ndiaye tumuranke na ko, mu nekk ci coono boo xamante ni kenn mënu ko nettali sa moroomum jaam. Ñu dem hôpital principal, gisuñu ko. Ñu dem hôpital Aristide Le Dantec, gisuñu ko. Ñu dem hôpital Fann, gisuñu ko. Ñu dem CTO, gisuñu ko. Am kenn koo xamante ni wax nañu ni Baye Mohamed dañ koo jël yóbbu ko Fatick, ci hôpital psychiatrique bu Fatick. Jamono boobu ñi ngi nekkoon ak Aïcha Ba hôpital psychiatrique bu Thiaroye, hospitalisé woon ko fa. Nekk ak moom, nekk ak moom ba benn bis am benn soxna su baax soo xamante ni day nëbb aw turam ci lépp lu muy defal Yàlla. Moom daal lépp loo xamante ni defal na la ko, def na ko sax, danaan Yàlla na Yàlla fay boppam. Soxna si woo ma ci suba gi di jooy jooyu metti, ni ma yaa jiite association bi taxawu ñi am feebaru xel? Ma ni ko waaw. Mu ni ma dafa am benn paa bu nekk fii ci sunu buntu société, waaye soxla na ndimbal. Jooy ci téléphone bi jooyu metti. Bi ma ko laajee paa bi ndax mën na dox wala mënul dox, bi ma indiqué rek ci laa xam ne ndekete sunu baay Mouhamed Ndiaye lay wax. Ma ne ko fi mu toll nii ñoo ngi hôpital te amuñu fu ñu ko yóbbu. Léegi xaar ñu fii ak ngoon, bu neexee Yàlla dinañ fa ñëw. Soxna si woowaat ma téléphone ni ma kaay leen ngeen dimbali ma ci sama baay bi, man mënuma koo yóbbu ndax jigéen laa, waaye kaay leen ngeen dimbali ma, dinaa leen jox ngeen jënd gasoil te Yàlla rek tax. Ci laa ni Paate ak Wuri ñëw leen ñu dem. Ma woo sama soxna, soxna Njéeme, ni ko kaay nekkal ñu fi hôpital nga xoolal ñi ki nga xamante ni moom mooy Aïcha Ba. Ci la Yàlla dogal ñu dawal oto bi dem ba buntu société boobu noonu. Société bi damay jaar ci turam, mooy Sonacos. Bi Yàlla dogalee ñu egg fa, bi nu gisee Baye Mouhamed Ndiaye rek, sunu àdduna dafa tukki, ndax boobu ci mbuus lay lekkee, te buy lekk ceeb bi nga xamante ni moom lañ ko defal ci mbuus, ceeb bi Baye Mouhamed Ndiaye dafay yóotu gémmiñ gi lay yóotu ba ci mbuus mi, mu soog a mën a lekk, di lekk comme mala. Baye Paate ni pa Baye Pap, ma ne ko waaw, mu ne ma Baye Mouhamed Ndiaye ngi nii. Ci la ñu ko jël, soxna si jox ñu xéewal daanaka lu tolloog 50 000, ñu sol ci gasoil utali fi nga xamante ni moom moo di hôpital, ndax gis nañ.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك.
Suñu ko yóbbu hôpital, hôpital buñ ko mënta yóbbu duñ ko jël. Ci la ñu jaar marché Sam jëndal ko ay yére, yóbbu ko ba biir hôpital Fann ci toilette bi, ñu dugal ko ci toilette bi sangu ko. Bi ñu ko sangee ba mu set, ñu yóbbu ko urgence. Bi ñu ko yóbboo urgence, ñu xool ko ni ñu ñoom amuñu place. Ñu ne kii feebar bi mu am problème mu neuro la am, mënuñu koo téye. Ma ne ah, lan mooy xalaat bi? Ñun sunu baay bi amul feebaru xel, waaye sunu ko jëlee nii fan lañ koy yóbbu? Ci mag moo xamante ne ay atam romb na 60 at jëm kaw. Yàlla mi dara tëwul, ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ba ñu àggee ca hôpital ba, donte ni Aïcha baa ngi fa woon, ñu waxtaanoon ak major Ben Masseck, waxtaanoon ak Céci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon. Yàlla mu baax mi tàggat seeni xol ba ñu amee ci ñun yërmande, daal di jël malade bi, daal di ñu koy hospitaliser ci hôpital bi, ñu nekkandoog moom 24 heures sur 24.
وأنزل.
Tey
Nekk bés bu yéeme di ñu fàttali lu doy waar, muy sunu baay Mouhamed Ndiaye. Bés bi duñ ko fàtte mukk. Mu mel ni bés bi moo dellusiwaat, ñu nekk ci le 29 septembre, muy bés bi nga xamante ne nii du génn sunu xel mukk, ñun waa ànd taxawu ñu wéradi. Ndax Baye Mouhamed Ndiaye nekkoon na kaa bu doy waar, ndax Tabaski lañ ko gisoon, bëggoon ko taxaw, biñ demaatee mu réer ñu, ñu dawal ay fan. Baye Pape ñëw woosu ñu ne ñu am na ku ñu woo pour ñu dem dimbali ji benn waay bu nekk Dakar Sonacos. Biñ fa demee muy moom, ñu fekk ko ci melo bu doy waar, fekk ko ci melokaan bu doy waar. Paa bi fi mu tëdd lay tëdd, buy lekk day tëdd, buy naan day tëdd, buy naan café day tëdd, te lépp lu muy def sur place la koy defee. Mu nekk affaire bu yéeme. Biñ ñëwee duñ ko séexlu, ndax dañ ciy jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Biñ ñëwee jël ko dugal ko ci oto bi, ànd ak moom jubali Fann. Biñ demee ba ci yoon bi, Baye Pape taxaw, ñu jënd tubéy, jënd yére, jënd serviette, njàmpe, saabu, jënd li ci war lépp. Biñ eggee hôpital directement lañ def ci toilette yi, man Baye Pape ak Baye Paté jàppoo paa bi, dugal ko ci toilette yi, sangu ko ba mu set, soo koy mën a taxaw. Biñ demee foofu tamit ñu yabal ñu, ñu jóge foofu ànd ak moom ñëw hôpital psychiatrique bu Thiaroye.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى.
Ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, ndax si jamono yooyu noonu rek ñu ngi fa yoroon benn malade mental bu terrible bu jigéen, Aïcha. Sonaloon ñu, sonaloon waa hôpital bi, mais ñoom ñu nangul ñu ko, ndax cas boobu du seen cas, mais ñu jàmm ci Yàlla, ndax ñun xamuñu fu ñu jëm ak moom, xamuñu ay mbokkam. Ñoom it ñu nangul ñu loolu, hospitalisé ko, di si jaamu Yàlla. Yaay booy boobu nga xamante ne nii tey bëggul kenn ku tudd turam, ndax lépp lu muy def Yàlla rek a tax mu koy def. Amoon ci paa bi yërmande, ba biñ nekkee ak paa bi hôpital sax da doon jaayante sunu añ di ñu fa fekk. Moo ñu doon jaayanteel ndékki, moo ñu doon jaayanteel añ. Dem nañ ba ci biir hôpital bi, ñun ñu créé fa lu doy waar, di fa joxe ndékki, di ko distribuer ci hôpital bi, di fa joxe ay barkeelu ngir jëmmi paa boobu noonu. Moo tax bés bi duñ ko fàtte. Mu nekkoon lu doy waar. Baye Pape liggéey ci liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Jamono bu nekk, muy guddi di bëccëg, mi ngi wër ay mbokkam, di dugg ci réseaux sociaux yi, di partager ay photom ngir rek ay mbokkam ñëw taxawu ko. Waaye ndeysaan, lii la Yàlla dogal. Njëkkate ci loxoy ànd taxaw ñu wéradi ci lay mujjee, ba ni ko sunu borom di jëlee. Moo tax jamono bu nekk rek ñuy wax ak jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii tey ñoo nekk sunu réew. Réew mi tey li koy defar mooy ñu dimbalante. Réew mi li koy defar mooy ñu jàppalante, ndax Yàlla moo ne booloo leen ma dooleel leen. Kon jamono bu nekk war nañoo booloo, waaye nag ci yërmande. Ñu toog ci yërmande ba képp ku ñu gis mu soxla ndimbal ñu taxawu ko, donte amuñu luñ ko dimbalee, mais ñu ngeeg sunu kàttan bi ñu Yàlla jox, Ñu jàppale si jaamu Yàlla yooyu te Yàlla rek tax. Moo tax ñuy tàllal loxo ñëpp di leen wax ni fépp fu ngeen gis ku toog ci sur place def 2 fan rek, mun ngeen a woote ñu ñëw taxawu ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Baye Mouhamed Ndiaye nag nekk na sunu paa bi nga xamante ni nii duñ ko fàtte, ndax jamono ñu nekkee ak moom rek dem na ba bokk si ñun, dem na ba mel ni sunu waajur la. Waaw, defoon nañ ko sunu waajur, mu mel ni moo ñu jur ndax yërmande bi ñu amoon ci moom. Ñu sonnoon ci lool, waaye ñu koy sante Yàlla te xam ne coono boobu coono yi taw féex la bu ëllëgee, ndax lépp lu mu doon def sur place la koy defee. Chaque minute day tuur ndox, te chaque minute dañ koy jàppoo yóbbu toilette ba, changer yére, jàppoowaat, indi defar lal bi, tegaat ko. Lekk da nga koy sexal, naan da nga koy sexal. Kon kaawam doyoon na waar torop. Moo tax bés bii nii ànd taxawu ñu wéradi duñ ko fàtte, te bés bii ñu nit duñ ko fàtte, ndax ñun la ko Yàlla nattoo, mu nekk ak ñun ba Yàlla def li gën ci moom. Kon bés bi heure bu ñëwee rek dañ koy taxawu, defal ko ay ñaan, di wax ni Sénégal na ko ñëpp di ñaanal, na ko ñëpp di ñaanal.
Fii le 29 septembre, rongoñ bàyyeekoo na si bët dal ci dënn, ndax naqaru tiis moo wàccoon suñu kaw, di suñu baay Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ni suñu borom mi ngi ñu boole woon ak ñu moom bisu Tabaski. Ñu faraloon di togg ay barkeelu ci ay événement, di wër ci dëkk bi, di dimbali malade mental abandonné yi nekk ci mbedd mi, ba suñu borom boole ñoo suñu baay Mouhamed Ndiaye ci bisu Tabaski. Comme ni ko sama naataango yi waxee, ñu ngi ko fekk Petersen ci rond point bi, ay 4 heures, 5 heures ba jàpp 6 heures, mu ngi tëdd ci tëddin wu métti ci digg naaj bi, ñàkk tooy xepp. Biñ ñëwee tim ko, man Baye Pathé Souma bokk naa ci ki nga xamante ne moo njëkk a yëkkati morso yàpp jox ko. Bëgg na ko lekk, mënu ko lekk ndax ay coona yi muy def ci jëmmam ji. Pour mu lekk yàpp bi da koy yëy ba mu mokk, mu muuc ko, mu muuc ko ngir mën a am cafka bi. Suñu àdduna yëpp tukki. Bis boobu Sidi Ndiaye numéro 2 jooy na ba sonn. Baye Pape Niang moom te mënatul téye boppam. Noonu Baye Pape wooñ dañu ñu ngi ci yoon, waaye kii nekkul ku ñuy bàyyi ci mbedd mi, nañ leen dellu, waaye lu mu gën a gaaw nañ leen ñëw sauver kii ci mbedd mi, ndax li muy dund métti na.
Dégg nga Pape?
Rhumatisme rek lañ wax ne fan moo ko mën a faj.
Ah.
Rhumatisme daal laa dégg fan moo ko mën a faj, fan.
Fan lañ wax ni moo ko mën a faj.
Waaw.
Ah, da ngaa amee rhumatisme. Loxo bi lu ci nekk?
Yor tànk yi rek moo bon, tànk yi moo
اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا.
Ñu dellu siwaat war koo jël si, fekk ñu ko fa. Naka noonu ñu ngi def ay recherche, demaat nañ ba Petersen ci rond point bi, jaaykat yi fa ñëkk yëpp interrogé nañ leen, ba si lañ jëlee ci ñoom ne am na ku ko jël yóbbu ko Fatick. Ñu nekk ci noonu di def ay recherche ba bis ñu ngi ñu woowee hôpital raffinerie bu Thiaroye. Boobu ñu ngi nekk ak suñu malade bu jigéen bi ñuy wax Aïssa Ba, ci benn malade mental bu ñu war a dimbali. Mais suñu yaay ju baax ju tedd ji nga xamante ne moo ñu booleeg malade bi, bi mu woowee Baye Pape Niang jox ay directive ci malade bi rek, Baye Pape Niang automatiquement bi mu sigee def ne hé sama gars yi, kii ñu ma wax sama njort Baye Mouhamed Ndiaye la. Bi mu nee Baye Mouhamed Ndiaye la rek, ñu nit mënatuñoo téye suñu bopp. Naka noonu ngoon suñu gontu dem, te bi ñu demee sur lieu moom la ñu fekk kon melokaan bi gën a metti, nekkin wi gën a tar, mu ngi tëdd ci pëllu mbalit daanaka, tëdd ci digg mbedd bi, ndox meeg lekk mi mi ngi ci wetam, waaye amul loxo bu muy yëkkatee ndox wala lekk ngir def ko ci jëmmam ji, lu dul gémmiñ gi lay yoor ngir mën a naan wala mu mën a lekk. Muy lu metti ci góor googu noonu. Ñu jëlee ko fa indi ko hôpital raffinerie bu Thiaroye, nekk fa ak moom ak Aïssa Ba. Ñu nekk fa ak moom nag nekkin wu metti, waaye ñu koy jaamoo Yàlla rek, ñu fas yéene koo jaamoo Yàlla, jàppee ko comme suñu waajur, wa ilaa ñu jàppee ko ñun suñu bopp. Bu ñu demoon ba toll ci état boobu, ana kan moo ñu koy defal? Ba tax ñu jël suñu dund gi jaay ko Yàlla ci góor googu noonu. Mu doon koo xamante ne nag man ban baatu ma xam nga daakaande, Aliou daakaande nu mu ne kadd kaddaaral, góor gi noonu la yaram bi yëpp def, ci kaw ba ci suuf lépp dafa daakaande. Boo xëccee tànk góor gi da lay topp, boo xëccee loxo góor gi lay, foo xëcc ci jëmm ji góor gi lay topp, ndax yaram bu daakaande.
Te nee na tawat boobu mi ngi ko jëlee hôpital, mi ngi ko jëlee 100 mètres du moins ci problème portable mu amoon. Lekkin bi ne foofu neexul, rawatina nag boo fa amulee mbokk, xamoo fa kenn, kenn xamulu fa. Mu jëlee fa tawatu jëmm ju doy waar. Ñu nekk ak moom nag, mu nekk góor goo xamante ni lépp lu muy def sur place la koy def. Dañ doon dem ba dañuy dem siège bi indi fa saaku yére, saaku yére, ndax góor gi chaque jour mën naa changer ñett ba juróom yére, ndax yére bu mu sol bu yàqoo, yére boobu dañ koy sànni. Dem nañ sax ba ut ay kuusu mag di ko kuus. Dem nañ ba ut ay kuusu mag di ko kuus, ndax matelas yi mu doon tëdd ci hôpital bi sax demoon nañ ba commencé sax, man boog demoon naa ba commencé am gàcce ci waa hôpital bi ndax matelas yi. Mais waa hôpital bi tamit doon ñu baax, ñu laabir, xam ne góor gi dafa tawat, ñoom it ñu jaamu ci Yàlla. Matelas ba mu yàq, ma génn raxas ba mu set, weer, lalal ko beneen, ñu changé ko yére. Dem ba sax moom indi fa la, maanaam góor gi dafa doy waar, dafa doy waar. Baye Mouhamed Ndiaye dafa doy waar. Dem ba mujj gi ñun suñu biir dañuy xëy def barkeelu yu yaatu ngir malade mental yi fa nekk, ñëpp di ñëw di barkeelu. Mais doo loolu nag dem na bu jur coow, dem na ba jur coow. Dem nañ sax ba ñu léegi fii benn accompagnant ngeen di am ci góor gi. Loolu waraloon na président Baye Pape Niang utaloon ñu ab tente ñuy fanaan ci biti ngir rek mën a taxawu kaaraange góor gi, ngir rek mën a taxawu kaaraangeem. Jëndaloon ko ay frotté yu bëri, bu guddee dañ koy maase, ndax ci loxo bi ni lay def, boo ko xëccee boo ko bàyyee day delluwaat. Tànk bi tamit noonu, ndigg li tamit noonu, maanaam position bu mu tëddee yow boo ko fekkul ëlbati ko wala nga yëkkati ko, moom munul yëngatu. Ñu nekk ak moom noonu, nekk ak moom noonu, muy malade mental boo xamante ne tamit, maanaam damay wax sénégalais yi nañu bàyyi xel malade mental yi ñuy romb ci mbedd mi, nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax dañoo doy waar. Góor googu noonu góor gu yéeme la. Amaana jaar naa man, jaar naa ak man fu bëri, ndax lu ci bëri dama doon nekk ak moom. Góor gi daana tëb xaacu, maanaam day gis nuñ koy toppatoowee, amaana loolu day am muy def si moom, day tëb xaacu dogu ci Yàlla, ñaanal association mu lu bëri, ba tax na association Ànd Tax Ñu Wéradi, képp kuy seetaan vidéo bi nii nii nii, saa bu sa xel demee ci Baye Mouhamed Ndiaye, sànni ko ñaan, ndax dogu na ci association bi, te am nañ ci ay firnde, gis nañ ay bunt yu jaaree ci moom yu bëree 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 bëri. Man dama naan toog ak moom mu jékki-jékki téye sama loxo bës ko, day wax ba may tàpp dënd bi naan ko bàyyi, xam naa li nekk sa xol, li nga bëgg a wax yëpp xam naa ko, waaye nag mënoo wax, da ngaa tawat, muñal bàyyi. Ñu nekk ak moom noonu, nekk ak moom noonu ba jimmi jama dem nañ ba ci biir, ndeysaan Baye Aliou, góor gi su bis bu ma ko njëkkee jox lekk, ay 8 heures 9 heures suba laa ko jox lekk, ma dem ba 19 heures 20 heures ma ñëwaat fekk lekk bu ma lokko fii mënu koo jàllale. Sama àdduna yëpp tukki. Ma woo Baye Pape ba mu ñëw, ma ne ko góor gi de lekk bi mu ko jox suba ba léegi jàllale woo, lekk mënatul dugg. Waaye nag daj nañ ci lu ne, te suñu yéene moo nekkoon góor gi dellusiwaat ci société bi ba amaat wër gi yaram, moo xam physiquement moo xam mentalement. Fu ne war nañ fa ay mbokkam, dem na sax ba ay mbokkam jóge nañ ba biir dëkki Saalum yi ci message yi ñu doon jàllale ñëw. Ñooñu nag niroon nañoo moom, am nañoo ak moom trace, waaye dafa am ñoo xamante ni seen responsabilité dañ koy daw. Amaana bi ñu ñëwee fekk góor gi état bi mu toll, ñu xam ne kii bu ñu ko jëlee yóbbu ko kër ga mën na leen indil coono, ñu bañ ko reconnaître.
Cigarette, waaw, dinañ la wutal benn cigarette rek. Moo manqué. Nañ lay taxawoo, lan nga ci wax?
Jàmm rek, jàmm rek, sant Yàlla.
Yaa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Waa papa, ñi fi ñëwoon xam nga ci kenn?
Ñu xam kenn. Ñoo xam kenn.
Ñi fi ñëwoon xàmmee nga leen?
Yàlla bu mujjee di ñëw.
Ah.
Maa ko xam ne ci kenn kenn kenn.
Xàmmee woo ci kenn?
Kenn.
Ñoom xàmmee nañ la?
Waaw, mën na nekk.
Ñoom nee nañ xam nañ la.
Dégg nga li ma wax. Non, su ma jox portable. Portable.
Portable.
Waaw, moom ñuy wax.
Ah, soo amee portable di nga wax ak ñoom.
Waaw, loolu la wax rek.
Ah, mu wutal la portable pour ngeen mën di waxtaan.
Waaw, ñu wax.
Waaw.
Ma ne ko ah d'accord, du problème.
D'accord. Fonde bi am na solo. Ah góor gi, xool ma. Lekkal loolu am. Fonde bi tàng bi baax na, lekk si bu baax. Nga ne waaw, lekkal ba pare nga wax. Waaw waaw, bisimilah, waaw waaw. Doy na waar, metti na trop ko waay takk weesu na ko, ndax màgget rek tawat la, rawatina nag nga nekk màgget, say cër la ko dalee say weew, say baaraamu tànk ba say loxo, dara mënut a yëngatu, te yow lépp sur place nga koy def. Bu mënoon toog sax mu tane, mais mënul toog tëdd. Kii bi ñu ko fi ndeg léegi léegi mu 2 mois musul toog, day tëdd rek te jaaxaan. Boo ko fekkul yóbbu ko gauche wala droite mënulu ko boppam. Kon tolluwaayu feebaram metti na, jéggi na dayo. Fu ko waaye takk rek weesu na ko. Man léeg-léeg damay nekk moom, damay dem ba damay ñàkk yaakaar, damay dem ba dama naan kii moom day similee ko di toog suñu borom jël ko. Mais saa su nekk rek ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, mayaat ko tawféex bu baax a baax ba mu jóg toogaat ba doxaat sax ba nekkaat ci société bi. Waaye metti na, tawat bu waaye di jàpp ne metti na rek, bii moo ko gën a metti. Barke laa ilaaha illallaah taxi.
Noo ko dundee démb ci guddi ba tax ngeen jël ko yóbbu ko hôpital di wër ak moom hôpital yi? Dem ngeen CTO, dem ngeen hôpital Fann, fii la mesure ñoom ñu ne amuñu place. Nan nga lan moo taxoon démb ngeen jël ko yóbbu ko? Nan kiraama yi nga xamante ne moom la ci Yàlla def lañ bëggoon nga indil ñu ci tuuti rek.
Waaw, parce que dem ci suba damaa ñëw ngir jox ko ndékki, ma ñuy tàngal mu xam sa bi ba mu tàng, ma def ci meew, def ci suukar. Mais bi ma koy indilee première couche bi mun ko jàllale. Moom su jëmee boppam bëggoon na ko jàllale, mais munu ko. Façon bu ne négocier naa pour mu jàllale ko, munu koo jàllale. Fii la ko téye rek. Jox naa ko ndox pour mu naan ko mu jàll, munu ko. Mu jóge damaa tegaat mu xam sa bi. Man instant boobu mënut ma contrôler sama bopp, su laa génn dem. Bu may génn fii tey ma ko, parce que instant boobu noonu man pour man daal kii mooy loolu. Waaw, mais après gis nga ko, président Baye Pape Niang ànd ak mami secrétaire bi ñëw fi, gis tolluwaay bi. Biñ gisee tolluwaayam xam ne kii sonn na, si lañ ko jël dugg ak moom Dakar, CTO, Fann, fu ne rek, ngir gis nga ko mu am tawféex. Xam nga am tawféex bu baax a baax ba suñu borom def su jàmm ngeen ñëwaat. Gis nga ñu perfusé ko tey sax mu xëy am tuuti ndëgër laay. Waaye démb daal man ku ma noon paa bi na yendu ma ne la déedéet, Yàlla xam na loolu.
Moment bu difficile, moment bu doy waar, moment boo xamante ni yaakaar naa xol mënu koy dékku. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ñu rek ba li ñu nam ma wax ñu àggale ko ci bañ a déborder. Gis nga bi nga xamante ni Baye Pathé ak Baye Wuri daj nañ loolu ci hôpital bi. Yàlla xam na ni la ñu daj ci Baye Mohamed Ndiaye hôpital musuñu koo daj ci ku Yàlla bind ci kaw suuf. Dem nañ ba Baye Mohamed dañ ko daan faral di génne. Li taxoon ñu daan am jafe-jafe ci hôpital bi mooy hôpital bi dañoo waxoon ni benn malade benn accompagnant, te Baye Mohamed Ndiaye benn nit mënul nekk ak moom. Il faut ñaari nit ñooy nekk ak moom, parce que lépp benn nit mënu koo sang, benn nit mënu koo wàcce lal bi teg ko ci fauteuil roulant bi. Il faut que loolu dañuy mën a am ñaari nit pour ñu mën ko def. Léegi dañuy relevante, Pathé bu xëyee nekk ak Wuri, bu ngoon jotee Pathé daal di nekk ak moom, fanaan ak moom. Man ci suba gi laay ñëw yendoondoo ak ñoom ba ngoon jot, comme damaa yor soxna. Waaye demoon naa ba sax sama soxna yi sax taxul woon sax ma di leen bàyyi xel.
Dama doon nekk ci hôpital bi 24 heures sur 24. Tey sunu association bi bu ñu demee ba am gaz, Yàlla nga ko jaarale ci Baye Mouhamed Ndiaye, ndax nekk bi ñu nekkoon ak moom hôpital, daan ko toggal lu muy barkeelu, daan ko utal ay xéewal yoo xamante ni dina ko mën a jëfandikoo ci lu tàng. Looloo taxoon ñu demoon ba jënd gaz. Waaye moment bi may wax nii, Yàlla borom jaam ñi xam na ni Baye Mouhamed, gis nga bi nga xamante ni guddeem yu mujj ci sunuy loxo, hôpital psychiatrique bu Thiaroye, dama xëy di ñëw hôpital, Paate ni ma: "Baye Pape, indaa leelal Baye Mouhamed fonde, parce que clémentine bi ma ko joxoon démb fanaan na ci gémmiñam ba bët set, waaye jàllalewu ko." Ci laa dawal sama oto ñëw. Bi ma ñëwee tiim ko ni: "Paate." Mu ne: "Ah." Man ko: "Léegi may ma ma waxtaan ak Baye Mouhamed." Ci laa ni ko: "Baye Mouhamed, Baye, dimbali ñu ngir Yàlla nga wax ñu fan nga dëkk, parce que ñun tamit li ñu amoon lépp def nañ ko ci yow, te fi mu toll nii feebar bi day gën a yokku, feebar bi day gën a metti, te fi mu toll nii ñun bu fekkee dem nañ ba hôpital bi ni Baye Mouhamed mi dañ koy génne hôpital bi, ñun fan lañ jëm? Baye Mouhamed, wax ñu fan nga dëkk." Mu ne ñu moom am na ay mbokk yu dëkk jumaay Caaro. Ñu daal di koy jël teg ko ci oto bi, yóbbu ko jumaay Caaro yi, wër foofu yëpp, ku ñu laaj mu ne ñoom xamuñu Baye Mouhamed Ndiaye. Moom daf ñoo wax ni sax 4 at la def ci kaso bi, waaye man gëm naa ni def na fa lu ëpp 20 at, parce que mbirum téléphone dong, Sénégal sunu juge yi nañu xoolaat ci Yàlla ci mbirum téléphone yi, te ciy gën a def ay enquêtes yu baax, ndax bëri na ñoo xamante ni ñu ngi leen di tëj ci kaso yi te defuñu dara, ci loo xam dañ leen ko jiiñ. Il faut ñu am preuve, carte sur table, pour ñu mën a jël nit ki soog ko yóbbu ci yoon. Benn Camon Town mën na ñëw jënd téléphone bu ñu sàcc, ñu daal di ko ciy jàpp, tëj ko ci giirug dundam, àddunaam yàqu. Baye Mouhamed bi nga xamante ni mi ngi nekk ak Paate ci hôpital bi, bi ma ñëwee ni Paate: "May ma ma waxtaan ak Baye Mouhamed." Ma ne ko: "Baye Mouhamed, lan moo tax nga bañ ñoo won say mbokk?" Mu ni ma: "Samay mbokk tey lu ma ñàkk ñoo ma ko xañ." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne ma: "Su ma amul jabar, aw ma doom, tekkiwu ma dara ci sama dund, samay mbokk ñoom ñoo ko waral." Ma ne ko: "Léegi wax ma lan moo tax yow nga bañ ñoo wax say mbokk?" Mu ni loolu règlement de compte la. Ma ne ko: "Règlement de compte, papa, da ngaa mag, mag nga, mag nga, te fi mu toll nii ku xool jamono bii nii dañuy xam ni Baye Mouhamed mag nga. Règlement de compte, jéggaleel wala nga jëlale. Bu dee daa am ñu la tooñ, ñun say doom, bàyyil ñun ñu dem fa nga wax ñu ñan la, ñu dem jéggalu leen ngir nga dellu say mbokk." Mu ni: "Pap, ma wax leen ko, xanaa bu ma duggee biir bàmmeel laa koy wax." Ba tey Baye Mouhamed nangu wu ñoo wax règlement de compte boobu lan. Yàlla mi dara tëwul, bi ma ko indilee fonde bi, Paate di ko jox fonde bi, fekk na boobu tension bi dafa wàcc ba Baye Mouhamed dem na ba gisatul. Su ŋaaŋee sax du mën a wax, wala bu fekkente ni mi ngi wax sax doo gis, da ngay gis muy yëkkati gémmiñ gi, mu leer la ni mi ngi bëgg a wax mais mënul wax, muy jéem def ay mouvement, nga xam ni kii sonn na. Ci laa woo médecin bi ci hôpital bi ni ko: "Sunu baay bi sonn na, tey ngeen ñëw dimbali ci sunu baay bi." Ñu ni: "Pape, demal." Ñu bindal ma benn ordonnance perfusion, ma dem jënd ko, indi ko, ñu defal ko ko. Feebar bi gën a yokk. Léegi ñu bindal ma benn papier transfert ni ma léegi naa ko yóbbu hôpital Fann. Bi ma ko yóbboo hôpital Fann, biñ ko yóbboo, gars yi daal di koy, biñ ko yóbboo urgence, ñu daal di koy montel seen air yooyu noonu, daal ni ma toogal nee ci biti. Maa ngi toog ci biti, am naa ci moom yërmande goo xamante ni mu ngi mel ni koo xamante ni moo ma jur ci wàllu deret, ndax bët bi ma doon xool sama wayjur bu góor bi muy dund, bët boobu laa ko doon xool jamono bi nga xamante ni Baye Mouhamed mi ngi nekk ci jamonoy tàggatoo. Bi nga xamante ne loolu am na, médecin bi ni ma: "Bu ngeen yéexoon tuuti, bu ngeen ñëwee day génn àdduna." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne tension bi dafa wàcc ba niveau boo xamante ni képp ku sa tension egg foofu, boo amul sens da ngay dee. Ma ne ko: "Mais fi mu toll nii réussir na?" Mu ni réussir na, parce que defal nañ ko gaz yeeg air yi ba fi mu toll nii tension bi delluwaat na en normal. Ma ne leen: "Léegi utal leen ñu place ñu hospitaliser ko." Ñu ne: "Non, non, place amul." Ci lañ ko yabaat ci oto bi, delloo siwaat ko hôpital. Biñ ko delloo si hôpital, 2 fan la amaat hôpital. Paate ma joxaat ko, mu ma jëndaat ruy jox ko. Léegi Paate ma koy laaj ci vidéo bi. Bi ma laajee Paate ci vidéo bi, Paate di ma wax naan ma Baye Mouhamed day Démb daal daanaka yaakaaroon naa ni sax dafa wàcc. Foofu noonu nag Baye Mohamed daa dégg li Paate wax, daal di ni bërit jóg ni ko looy wax nii, looy wax nii, looy wax nii? Paate ni ko papa waxuma dara, dama ni démb bi nga xamante ni jaaxaloon nga ñu, tension bi metti woon na état boo xamante ni ñun dañoo sax amatuñ woon yaakaar ci yow. Baye Mohamed nag kàddu googu nga xamante ni Paate yëkkati woon na ko, frappé na ko lool.
Li ci gën a yéeme démb nag mooy ñu ngi ko jëlee yóbbu ko Dakar, médecin bi ko tiim saytu ko, moom daf ñu ne góor gi tension bi dafa wàcc ba zéro, 5 minute bu ko amoon ak ñun suñu loxo mën naa wàcc liggéey. Te effectivement noonu la demee, parce que yaram dañ tàngoon jër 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 vraiment.
Papa yaa ngi tane, yaa ngi tane.
Kan si lu li ma wax mooy lan?
Waaw.
Dem médecin bi dafa noonu sa tension bi dafa wàcc woon.
Waaw.
Nga sonn, sa yaram bi tàng, gis nga ko ba ñu si bëri xawoon na ñàkk yaakaar si yow, mais tey jii ñu ngi sant Yàlla ndéem yaa ngi toogaat nii bay kàddu. Mais yow démb xam nga ne sa tension bi dafa wàcc. Démb ak tey li nga yëg wute na wala wutewul? Tey yaa ngi yëg féex, démb sonnoon nga ak saa acca bisimilah. Waaw, lekkal ñu dem hôpital.
Waaye bi nga xamante ni loolu am na, ñu daal di koy jëlaat yóbbu ko hôpital Fann. Bi ñu ko yóbbuwaatee hôpital Fann, ñu daal di koy yóbbuwaat urgence. Bi ñu ko yóbboo urgence, defal ko seen gaz yi ak seen air yi. Médecin bi daal di may woo ni ma yow yaay doomam. Ma ne ko daanaka doom laa ci moom. Ma ne ko man maa jiite association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla tax. Mu ne ma léegi mën ngeen a dem ba suba ngeen ñëw incha allahu rabbul alamin. Ma ne ko ah papa, suñu Baye Mohamed lekkul di? Mu ne déedéet, dinañ ko jox lekk, dinañ ko jox naan. Ndeysaan, ndekete boobu deful woon, waxuñu woon loolu. Baye Mohamed dafa nekkoon ci diggu sukuraat, mu bañ ñu fekke loolu, mu daal di ñuy dàq. Ma taxaw ci hôpital bi, man ma doon tuur ay xéewal. Maam Ngone Guèye mi nga xam ne moo nekkoon secrétaire général bu association bi, amu àndoon ak ndëgër laay gu mat sëkk, daal di may dalal. Pap ñaanal ko, paa bi day wér, pap ñaanal ko, paa bi day wér. Moom sax moo ma xaw a dalal. Waaye bi nga xamante ni médecin bi nee na ma demal ba suba ngeen ñëwaat, génn naa hôpital bi, mais taxul woon ma dem ndax mënu ma woon a dem, waaye damaa dellusiwaat ci hôpital bi. Bi ma dellu siwaatee ci hôpital bi ci guddi gi, ma fanaan ci taatu garab yi noonu. Bi ma fa fanaanee ba ci suba gi, ma daal di dem. Bi ma duggee ci salle bi nga xamante ni fa lañ ko dugaloon, gisuma ko rek, ci la sama fit wi dem. Ma daal di laaj ci médecin bi monté garde, ma ne ko am na suñu benn papa bu tëdd bu ñu indi woon fii démb. Mu ne ma ah, est-ce que yóbbuwuñ ko ci salle yi? Daal di may tettal benn médecin. Bi ma tettalee médecin, ma dem ci moom laaj ko ni ko dafa am suñu benn baay bu ñu indi woon fii bu tudd Baye Mouhamed Ndiaye. Mu daal di may woo ba ci ruq bi man ak moom. Bi ma wooyee ne ma lan nga bokk ak moom? Ma ne ko moom daanaka sama papa la, ndax ñun ñoo nekk ak moom te dañoo bëgg mu wér te Yàlla tax. Mu ne ma fi mu toll nii, ah man de li ma la bëggoon a wax mooy paa baa ngi tane, ndax gis na état bi nga xamante ni jamono boobu mu xam ni su ma annoncé dee gi rek xëj na mën na demee neneen. Ci la daal di woo beneen médecin ni ko yóbbu ko sa bureau nga waxtaan ak moom, filiation yi nga soxla mu jox la ko. Ma ne ko docteur, wax ma paa bi ban salle la nekk, man ma dem seeti ko, parce que démb ba léegi Baye Mohamed gisuma, te su ma gisul dina ma laajte, te ñun ñoo ko doon jox lekk, ñoo ko doon jox naan, te jamono boobu noonu mënatuma woon xaar minute te wanuñu ma Baye Mouhamed Ndiaye. Bi ñu yeggee ci bureau secrétaire bi, mu ni ma lan nga bokk ak moom? Ma ne ko man daanaka doomam laa. Mu ni ma nan seen ànd ak moom fan la jóge? Ma expliqué ko. Mu ni ma tey paa bi ndax xam ngeen ay mbokkam? Ma ne ko ñun ñooy ay mbokkam, ndax ay mbokkam dañoo daw seen responsabilité ba paa bi sonn tumuranke ci sunuy loxo. Mu ni ma dellool sa xel ci Yàlla te nga tudd Yàlla. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma góor gi dafa noppalu démb ci guddi. Bi ma waxee loolu nag, ci laa xam ne ndekee Yàlla daal mooy kenn. Ci laa xam ne sunu baay Mouhamed Ndiaye deewul, dafa noppalu. Mu nekk loo xamante ni lu ma jële kaw la, lu ma metti la, Sama yéene ci moom, yéene bi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi amoon ci moom, du woon Baye Mouhamed Ndiaye génn àdduna. Yéene bi ñu amoon ci moom mooy ñu faj ko, donte ni sax gisuñu ay mbokkam, ñu jël ko yóbbu ko ci sunuy kër, nekk ak moom, dëkk ak moom, taxawu ko, di ko xoole bëtu baay, di ko xoole bëtu maam. Waaye mu nekk loo xamante ni metti woon na ba ci kanamu Yàlla, ci ñoo xamante ni ki ñu koy defal bokk ñoog moom deret, bokk ñoog moom askan, bokk ñoog moom ndey, bokk ñoog moom baay, waaye Yàlla moo ñu boole ci sunu maam Adama. Daanaka boobu mënatuma woon téye sama bopp, ñu daal di ñëw téye ma, ma jooy fa jooy yu metti, parce que sunu yaakaar dafa tas, sunu yaakaar dafa tas. Te lan moo tas sunu yaakaar? Mooy dañoo bëggoon mu dund. Ci lañ ma nag jox certificat de décès bi, ma xam ne nag sunu baay Mouhamed Ndiaye génn na àdduna. Ci laa ne, ci laa woo association bi, association bi ñëpp ñëw, mel ni koo xamante ni baayu Pape Niang moo génn àdduna, ñëpp daanu di jooyandoo ci hôpital bi. Bis boobu nag ci lañ ni fan lañ koy denc, ma ne Baye Mouhamed day nañ ko denc armeelu Yoff. Ci lañ ni kon da ngeen di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy denc mort inconnu yi, ñooñu lañ mujj woo, ñu nekk ay nit ñu baax, nekk ay nit ñu laabir, ñëw. Bi ñu ñëwee sama rakk Soore Ñang ni Baye Sëwru Fall indi pick-up bam, daal di ñuy yabal koor bi. Boobu man maa sang Baye Mouhamed Ndiaye, man ak ñi nga xam ne ñooy denc mort inconnu ñoo ko sang. Baye Mouhamed dem na ci dem goo xamante ni dem gu metti la, waaye lépp lu ci metti yal na ko sunu borom, yal na ko sunu borom féexal ci biir àjjanay firdawsi. Yal na Yàlla jéggal Baye Mouhamed Ndiaye, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko sunu borom att ci yërmandeem, ndax àdduna bii de dund na fi coono boo xamante ni ay coono yu metti la, ay coono yu doy waar la. Waaye nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tàggatoon ñu jàppale ñu ci Baye Mouhamed, yal nañu leen Yàlla fayal. Ndax tey bu association bi demee ba am ambulance, grâce à Baye Mouhamed Ndiaye. Bu association bi demee ba am oto bu muy mën a defee ay déplacement, grâce à Baye Mouhamed Ndiaye la. Te loolu bi mu génnee àdduna ci la ñu suñu borom ubbil buntu xéewal yooyu noonu. Waaye ñu ngi sant bu baax ñi nga xamante ni saa bu ñu dugalee kaa bu mënti doon ñu daal di ci tàbbal seen ñaq. Waaye di sant bu baax association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, képp ku ci membre te nekk ci diaspora bi wala nga nekk ci biir réew mi wala foo mënti nekk, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ne bis bii nag ñu ngi koy def bisum ñaan, di ñaanal Yàlla képp koo xamante ni génn na àdduna, di ñaanal Yàlla képp koo xamante ni sunu borom jël na sa ruug yi, di ñaanal Yàlla sunu baay Mouhamed Ndiaye maqaama bi mu gane si woon ci kaw suuf, Yàlla na sunu borom faye ko àjjana, armeel yi mu tëdd Yàlla bu fa kenn dem safara, Yàlla na ñëpp dem àjjana firdawsi. Dëgg Yàlla Baye Mouhamed daal fii la ñu mujj ak moom, du ñu ko fàtte mukk. At mu Yàlla sàkk bu bis bi di dellusee dinañ ko fàttaliku, dinañ ko defal ay ñaan, togg ay barkelu yu yaatu jox ko jaami Yàlla yi. Le 29 septembre Baye Mouhamed Ndiaye def ci suñuy loxo 49 jours génn àdduna, Yàlla na ko sunu borom xare àjjana.
Waaw, bis bii nag mooy le 29 septembre, maanaam daala woon ci heure wi ci weeru nawet, doonoon na bis bi nga xamante ne ni metti woon nañu torop, suñu rongoon daloon na suñu dënn, ndax suñu xarit suñu baay ci la wuyu ji boromam, te ñu amoon ci moom yéene nag faj ko ba mu wër indiwaat ko société bi. Waaye li Yàlla bu namee rek jaam mënu ci dara. Waaw, kon ñu ngi talalaat Yàlla loxo di ko ñaanal moom suñu baay Mouhamed Ndiaye, bis bii nii nii ak kàddu yi nii nii fi mu fekk Yàlla doon ay yiiw ak àjjana gu yaatu gu sell gu kawe bu ko suñu borom teralee ngir remplacer ko métit bi nga xamante ni dund na ko fii ci kaw suuf. Góor googu li mu doon dund ci kaw suuf la zi laa ilaha illallah, man mi di taxaw suuf bu ma ko dundoon benn fan wuyu ji suñu borom, benn fan wàcc liggéey.
والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة.
Alhamdulilah, tey nekk bisu le 29 septembre, di bisu ki nga xam ne moom mooy suñu baay Mouhamed Ndiaye, nekk bis bi muy def atum Yàlla ci biir suuf. Ñu koy fàttaliku ànd ceeg waa association ànd taxawu ñi wéradi yi ak njiital association bi di Baye Pape Niang. Di wax ni tey nag bis la boo xam ne naqar ak tiis la ci képp koo xam ne doomu aadama nga, rawatina waa association ànd taxawu ñi wéradi ñi nga xam ne ñoom la sunu borom tàggatoon boole leen ak Baye Mouhamed Ndiaye. Naam, ci njeexitalug dundam lan suñu borom boole woon ak moom. Waaye nag ma jàpp ni tey bis la boo xam ne bisu naqar la, waaye bisub sant Yàlla sunu borom la, waaye bisub jàng la te bisub jàngale la. Ndax li tax mooy jàpp naa ne li taxoon suñu borom programme association bii, Baye Mouhamed Ndiaye daf cee bokk. Lu tax Baye Mouhamed Ndiaye daf cee bokk mooy Yàlla suñu borom mooy tàggatal jaam bi ay àndandoom, rawatina ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñu borom boole ki nga xam ne mooy Baye Pape Niang. Mu taxawal ab association diiru atum 2019 2018 ba Yàlla dogal, Yàlla suñu borom dogal ñu yegg si ci atum 2020, mu gisante ceeg kooku nga xam ne mooy Baye Mouhamed Ndiaye. Mbokk nag, li ci gën a neex mooy ki nga xam ne Yàlla la ko tàggatal boppam, te Baye Mouhamed Ndiaye Yàlla suñu borom moo ko tàggatal Pape Niang ak waa association. Li tax mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo tax Yàlla suñu borom programme association bi mooy Yàlla moo programme jënn jëm mu tudd Pape Niang, mu wàcce ko ci kaw suuf ngir mu wutu ko ci ñi nga xam ne ñoo amee tawatu wér di xel, way tumranke yi, way jaaxle yi ak ñi nekk ci ay jafe-jafe. Ba bisub keroog bi Yàlla suñu borom dogalee mu gisante ak Baye Pape Niang, mu taxawu ko ci anam boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom sànq boo déggee muy wax ci vidéo bi da ngay jàpp ne way juru boppam mooy wax. Waaye nag di santaat bu baax a baax Yàlla suñu borom, waaye di jaajëfal ki nga xam ne mooy Pape Niang ci taxawaayam ci ki nga xam ne mooy Baye Mouhamed Ndiaye. Naam, am na association boo xam ne dañuy taxawu ñi nga xam ne ñooy mort inconnu yi, waaye Baye Mouhamed Ndiaye bokkul ci mort inconnu yi, ndax ci njeexitalu dundam Yàlla suñu borom da koo tàggatal ay mbokki boppam yi nga xam ne su fi jógee ñoom ñoo koy wuutu ba lépp lu ay mbokkam waroon ci moom ñoom ñu def ko, muy Pape Niang ak waa association bi. Keroog bi nga xamante ni Yàlla dogal na Baye Mouhamed Niang, Baye Mouhamed Ndiaye génn na àdduna, oto bi nga xam ne ci lañ ko tegoon yóbbu ko ci armeelu Yoof, Yàlla dogal na oto boobu man maa ko indi woon ci hôpital ba ci ndigalul Baye Pape Niang. Ci taxawaay bi may wax nga xam ne moom la Pape Niang taxawu ki nga xam ne Baye Mouhamed Ndiaye, keroog laa njëkk a gis Pape Niang futteeku, mu tombe woon ak jamonoy coronavirus. Nit ñi kenn ku nekk di daw sa morom buy dund, waxantuma la ko wàcc liggéey. Noonu la feeñee ci morgue hôpital ba keroog, ndax amoon nañ jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo war a yeesal Baye Mouhamed Ndiaye. Keroog gis naa Pape Niang moo futteekul boppam, sol blouse comme médecin yi niñ koy defee, sol ay gants, nekkal boppam ci morgue bi. Keroog jàpp naa ne mooy bis bi Pape Niang njëkk a taxaw yeesal way dawlu, muy Baye Mouhamed Ndiaye. Pape Niang moo ko yeesal moom ak ñi nga xam ne ñoom la ñoo ko doon dimbali. Bañ ko yeesale itam defal na ko lépp loo xam ne moom la suñu borom aajawu ci ab jullit, mooy jullee nañ ko comme ni ko lislaam santaane, jëlee nañ ko ci barab ba yóbbu ko ci barabam, denc ko comme ni ñuy dencee jullit ñëpp. Bañ ci jógee atam yemu ci, ndax bisu juróom-ñetti fan ya wàcceel na ko kaamil alxuraan, toggal na ko ay laax, saraxel ko, defal ko ay bernde. Yemu ci, ñu ñëwaat tey muy bis bi nga xamante ne ci lay am atu Yàlla. Pape Niang ni day fàttaliku ki nga xamante ne mooy Baye Mouhamed Ndiaye. Moo tax ma wax ne Baye Mouhamed Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax association bi taxaw. Naam, Yàlla sun borom dogal na moom am na ay mbokk, donte ne xamuñu leen. Adduna bii ñu nekk, rawatina Sénégal, mënoo fee juddoo, yaroo fi, màgge fi ba toll noonu nga toll, amul kenn ku mën a taxaw ne kii sama mbokk la. Waaye liñ ciy jàngee rek mooy ñeent yi nga xam ne ñun donte ne ay tuttànk lañ, moom lay jàpp ni moo am ci àdduna te ñu war cee bàyyi xel te moytandiku ko. Mooy dañoo seetlu ni daal àdduna bii ci ñeent la ñuy dox. Mooy képp ku am ñu topp la, boo ñàkkee ñu bàyyi la, boo feebaree ñu daw la, boo dee ñu fàtte la. Loolu daal lañ gis ni moo fi am. Kon bokk na ci li war a li tax gis ñu benn bokk Baye Mouhamed Ndiaye. Waaye nag gàcce ngaalaama Pape Niang ak association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Ndax am na ñoo xamante ni ñooy denc mort inconnu yi, waaye ñooñu li ñuy am ci ay néew mënuñu koo booleeg denc néew ba pare ñaanal ko, defal ko 40 guddi annuel bi ñëw ñu feetewaat ko déedéet. Kon nag Baye Mouhamed Ndiaye, Yàlla suñu borom moo ko tàggatal Pape Niang, mu taxaw ko ci hôpital kem kattanam, dund fa ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof ak ay métit, ñu di ko fa xatal, di ko buntu xataal, ñu dem bay fanaan ci buntu hôpital ngir malaat boo xam ne si yitte rek mooy mu wir te bokk ñook moom dara. Waaye bisu keroog lañ ko jël Def ko muy seen ndey, def ko muy seen baay, taxawu ko nit doom di taxawoo way juram. Boo leen xoolee bés bii, képp koo xam ne am nga way jur mu wàcc liggéey tey nekk annuel bi, ñu ngi ci wàcce kaamil yi, ñu ngi ci ñaan gi ngir wàcceel kaamil seeni way jur. Ñun tey ñu taxaw di ko defal Baye Mouhamed Ndiaye ci turu association ànd taxawu ñi wér di ak Baye Pape Niang. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ñaan di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi te may ko kartan te dooleel ko, ndax yéeneem ci jaam ñi mooy jaam ñëpp am jàmm. Baye Mouhamed Ndiaye naam man sooru miinu ma ko bu baax, ndax jamono yi nga xam ne mi ngi ci tolof tolof ak jafe-jafe dëgg, ñoom ñii ñoo ko taxaw woon. Li ma ci boole rek mooy keroog ba mu wàccee liggéey, ñu teg ko sama oto, ma ànd ak ñoom ñu dem ci armeelu Yoff ñu denc ko. Àndaan naa fa ak moom beneen yoon dem ziyaare ji barab ba. Kon nag Baye Mouhamed Ndiaye wax dëgg Yàlla wàcc na liggéey ci anam bu doy waar, wàcc na liggéey ci métit, wàcc na liggéey ci tolof tolof, wàcc na liggéey ci tumranke. Waaye nag Pape Niang tamit bay na ci kem kartanam. Waaye baat biñ naan ko nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, loo jëfal Yàlla tamit dëgg Yàlla fay la ko. Naam Baye Mouhamed Ndiaye dëddu na, waaye ci ngeen xam ne doon malade mental teewul am ay mbokk, nekk ci jafe-jafe teewul am ay mbokk, nekk di tumranke teewul am ay mbokk. Ndax Baye Mouhamed Ndiaye ginnaaw bi Yàlla dogalee mu dund souffrance bu metti doog a wàcc liggéey, ñu ànd yóbbu ko fële ci armeelu Yoff yi denc ko ni ñuy dencee jullit ñëpp. Ginnaaw taxaw bi ko Pape Niang taxaw ci la Yàlla dogal, ndax bis booba ku ne gis na ne ambulance bi nekku ci woon. Ginnaaw wàccu liggéey Baye Mouhamed Ndiaye boobu ci la Pape Niang jot ci ambulance bi nga xam ne tey mu ngi yembal liggéey bi bu baax a baax. Nga xam ne tey pick-up boobu ñu ko tegoon toll nañ ci fi nga xam ne tey Pape Niang soxla na pick-up boobu, ndax léeg-léeg dañuy ànd di voyager ak ambulance bi ak otoom bu ndaw bi, xat-xataay ak bagage yi day tax ba ñun ci wàllu bopp ñuy dugg ci oto yi duñ sax am fuñ toog. Moo tax ñi nga xam ne ñoo jaayanteel Pape Niang ak association bi bañ am ambulance, ñoo ngi leen di wax ne képp ku ci mën a jàppale Pape Niang ngir mu am pick-up, ndax saa su nekk day déplacé wu di dem dëkk ak dëkk, te fépp fu muy dem dafay def cas urgent, day yóbbu li nga xam ne mooy toilette yi nga xam ne moom lay waajalee yeesalee malade mental yi. Saa su nekk buy génn day luye oto bu mu ko teg, ndax ku ne xam na ne ambulance pour malade yi la, oto bu ndaw bi mënul yëpp ay baas. Maa ngi sàkku ci jaam ñi ñu noppal Pape Niang ci luye oto di ci teg baas di dem dëkk ak dëkk, ngir fu ñu dem dañuy sang ay malade, yóbbul leen ay yére, bagage yooyu xajul ci oto yi. Moo tax bu amoon pick-up boo xam ne dinañ ci mën di teg bagage yi, mu féetewoo bagage yi ak baas bi, dina ko gën a noppal. Ndeem nag jaamu Yàlla moo leen yitteel, noppal leen jaamu Yàlla bii di Pape Niang comme ni ngeen ko daan defee, jàppale ko ngir Yàlla ndax mu am pick-up boobu. Bu ko defee dina gën a mën a yembal liggéey bi. Sant nañ ko bu baax a baax moom tamit, ñaanal ko Yàlla, waaye di masawu ki nga xam ne mooy Pape Niang. Tey su may jaale Baye Mouhamed Ndiaye, Pape Niang laa koy jaale ak association bi. Su may masawu Pape Niang laay masawu Baye Mouhamed Ndiaye ak waa association bi, ndax ñoom ñoo ko defal li nga xam ne ay mbokkam la waroon te defuluñ ko. Kon nag ki nga xam ne mooy Pape Niang tey moom mooy mbokk Baye Mouhamed Ndiaye, gis nañ taxawaay bi yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi, yàggal taxawaay bi, waaye di woowaat jullitu Yàlla ci yërmande, di woowaat ba jullitu Yàlla yi ci yërmande, di woowaat jaamu Yàlla ci dimbalante, waaye di sant bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax ñaari malaakay Pape Niang yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak Baye Mouhamed Ndiaye, nga xam ne koo xam ne malade la, médecin yi di ko daw ndax tellement melokaanam, ñoom ñu ñëw assumer seen ay responsabilité te bokk ñoom moom dara. Minute bu jot ñu jël sang, minute bu jot ñu changé yére, fu ñu xalaat lekk daw uti ñëw indil ko. Seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo doon Baye Mouhamed Ndiaye wér ba dellusiwaat ci société bi. Waaye nag Yàlla moom bu lay roof, bu la roofee feebaru dee, garab gi la war a faj lay njëkk a rey doog laa rey. Te ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ne Baye Mouhamed Ndiaye la ñuy feete tey atam. Am na ñu def 10 at, am na ñu def 100 at, am na ñu def lu ko ëpp. Ñun ñii itam li ñuy ñaan mooy Yàlla suñu borom dogal mujj gu rafet gi nga xam ne moom la joom aadama yëpp di ñaan. Baye Mouhamed Ndiaye ak lu mënoon ti dund ak ku mënoon ti dund am na mujj gu rafet gi ñuy ñaan te wóoruguñu ndax ñun danañ ko am. Mooy moom wàcc na liggéey ci dëkk bi mu juddoo, ay jullit taxaw nañ ko, defar ko, sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko, jébbal ko boromam, ñaanal ko, wàcceel ko kaamil alxuraan. Tey jii tamit ñu defaat la même chose. Kon nag ñu wane ni rek képp ku mënti doon ñu wan ñi xeebaate bi te fonk mbokk, tey toppatoo ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ci ñoom tawat ak jaaxle ak ñàkk gu tar gi am. Maa ngi càkku ci jaam ñëpp ñu roy ci Pape Niang ci jëf ji, di taxawu jaam Yàlla comme ni leen Baye Pape Niang di taxawoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وكلنا ولا تكن علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين.
واجعلنا عند السؤال ثابتين، واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين، واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم، وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم، وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم، ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها إصلاح برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين، اللهم وفقهم للخير وأعنهم عليه، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.